Waaw, maa ngi nii nag place su Baye Fall Lo, mu nekk ci wetu corniche su Sëñ Cheikh. Nga xam ne boo jógee Pale Ndiouga Kébé, station bi nga xamante ni moo sës rek muy station rouge blanc bi, moo place su Baye Fall Lo ñoo jàkkaarloo. Casque yi nag, sëriñ bi moo ma ko doon wutloo, mu tolloo ci 50 casque ak lu topp, moom laa doon jënd si nii. Kon mboolem koo xamante ni bëgg nga casque wala nga bëgg bagage si moto yoo xamante ni yu mucc ayib la, nga xam ne bàyyeekowul fii ci Sénégal, Inde la bàyyeekoo wala Japon wala ca Chinois, numéro bi ngay woote, joxel numéro bi.
77.
77.
873.
873.
79.
79.
66.
66. 77.
873.
873.
79.
79.
66.
66. Bi ma xamee ni casque yi sëriñ bi ba ko wutloo nag, woyofal na ko woyofal goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax bi may laaj waxoon na ma lu seer lool, waaye bi ma ñëwee ci moom wàññi na ko, ndax na ne ma ci liggéeyam Serap Fall ba la jëm. Kon moo tax mu wàññi ko. Baye Fall Lo, taalibib sëriñ Mamoun moom Cheikh Moudou Ablaye Fall Ndar, moom sëriñ Ablaye Fall Ndar, moom maam Serap Fall. Wasalaam. Ah non, rek.